الخطوف دانية هديتي إلى جماد الثانية من المحرم الخطوف دانية ملكني الماء هدايا كافية كل أسن من خير آي كافية فرعته بخدم لا ثانية لها من الخدم ليست فانية فرعته بخدم لا ثانية لها من الخدم ليست فانية.
Sëriñ bi nga xam ne nag moom ñun ñoo ko jiite, te sëriñ bi wooñu ci ndigal lii, du ñu def lu dul di sant sëriñ bi.
Noo gisee tamit yëg-yëgu ndaw ñi nga xam ne ñu ngi woon ci biir tool yi, nga xam ne dañoo mab rek dugg ci biir tool yi, noo gisee seen yëg-yëg yow?
Waaw, ndaw yi de moom xam nga sëriñ bi daf ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li sëriñ bu mag bi defoon ci mag ña. Moo tax ndaw ñi wax jooju, barkeelu gi ci sëñ bi doon barkeeloo mel na ni kat barkeel na, ndax ku xool tool yi nga xam ni ay ndaw képp daanaka ñoo ci ne, ndaw yoo xam ni daanaka ay ndaw daal ñoo xam ni dañoo jublu rek sëriñ bi rek. Waaw, fa firroo ilallah, jublu sëriñ Saliou. Waaw, loolu nag moom dañ ci sant bu baax. Ñi ñuy àndal nag moom ñoo ci ñoom képp lañ ci mën a seere. Waaw, ndax nit ki moom la nga xam moom ngay seere, waaye ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun muy tuut tànk yi ànd ak ñun, ñun gis nañ ni daanaka ñoo ëpp ci mbooloo mi nga xam ne moom lañu àndal. Kon waa Jamaatu Saalihin gi nga xam ne ñoo am tawféexu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, ñu ngi sant, ñu ngi leen di sant ñun, waaye nag nañu boole ñun ñëpp suñu cant dugal ko ci sant sëñ bi, ndax leen lool rek la, ñun kenn du ci dara. Dama koy yàgg di wax, man duma ci dara, maag sama moroom a ci bokk yam, lépp sëñ bee. Waaw, nañ ko sant te ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, yàgg ñoo digal ñu yàgg jëf. Waaw, te nag li wooteef sëñ Tuubaa moom saa bu amatee na ñëpp ñëw, ndax boo ñëwee mu jag, boo ñëwul mu jag. Kon yow bokkal ci ñi nga xam ni dañ naan kat dañ lay limaale ci ñi ko jagal te fekk doo ci dara, moo gën nga bañ cee feeñ. Waaw, sant nañ bu wér a wér a wér.
Looy remercier nag, maanaam jaajëfal Mawahibou TV, noo ko gisee moom taxawaayam ci liggéey bi?
Waaw, Mawahibou TV de moom day sunu Mawahibou TV rek, nga xam ni lépp loo xam ne ni ñu ngi ci di yëngu dañ ciy ànd ak ñun, moo xam liggéey bu mu mënti doon rek, saa bu ñu takkoo ñoom it ñu takku ànd ak ñun. Bañ nañ ko ba ñoom seen bopp sax dañoo bokk ci Jamaatu Saalihin mi nga xam ni moom mooy kuréel gi ñu ànd di liggéey, nga xam ni liggéey xidma képp a ñu tax a jóg. Ñun daal sëñ bi rek la ñuy déglu, saa bu nee acca ñun ña nga ca. Ñun moom kuréel lañ goo xam ni sëñ bi képp la ñuy déglu, Jamaatu Saalihin sëñ bi rek lay déglu, dégluwul keneen ku dul sëñ bi nag. Leneen beneen yëngu boo mën a dégg doo ci dégg Jamaatu Saalihin lu dul ne sëñ bi da cee joxe ndigal. Kon loolu ñu ngi ci sant bu baax. Waaw, ñu ngi ci sant bu baax. Waaw, te ñaan Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàgg fi lool te ànd ak wér, am kéemaanu dund ak kéemaanu wér, ba li mu naal mu am ci lu kawe njortam. Waaw, mu yàgg ñoo liggéey lool, ñu yàgg ko liggéeyal.
Amiin. Yow mi tamit nga yàgg fi lool te wér, ndax maanaam sa yàgg fi lool baax na ci lool ci ñun. Waaw, sa yàgg fi lool baax na lool ci ñun de, yàgg fi lool te wér. Kon sëñ Habib, bismillah, yow bi xasida yaa ngi nii, xasida yi.
Waaw. والغفران ورضوان وأبلي اليقين والعرفان والذوق والغفران ورضوان والاستقامة على العبادة والكسف والإيان وسهادة وأصلحا أمة خير المرسلين وفرج جنحهم جميعا يا حلي وارحم وبارك ثم حافي كلهم ونجهم وحافهم والطف بهم واجعلني يا ربي من أحسن الهبات عندك حسن ونسيبا في تمات وجهل جميع حركاتي لك وسكناتي طاحة بفضلك واجعل حياتي ومماتي في السنن والفرد والمندوب سرا وعلنا واجعل مماتي راحة لي من نسب ومن جوان ومن قرام ووسب وحملي اجعل كله مقبولا حتى أكون سالكا مقبولا. أدعوك أن تجعله دار التقى والحلم والدين ودار الاتقاء وجنة لسالك المريد وجنة عن هاتك المريد، وجنة لسالك المريد وجنة عن هاتك المريد، وجنة لسالك المريد وجنة عن هاتك المريد، ومنفحا لكل هاد مسلم ومدفعا عن كل هاد مجرم، وحجة لمن بدهف ارتدى، وحجة على مخالف القضاء، ومطلبا لطاعة الرحيم، ومهربا من طاعة الرجيم، ومسلكا لسبل ابتباء، ومتركا لسبل ابتداء، ومسكنا لجلب كل خير، ومسكنا لدفع كل ضير. واجعل حريمنا حريما آمنا، وكن بحفظه كفيلا ضامنا، واجب لها الخير من جهاتها الزيت وفيها عن الآفات. هني أني سيطان يا جليل، ومسكني وكل ما أهول. يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق الخلق معا بالقهر، نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد. وهكذا دنياي وأخراي، ففيهما أن اصرف الرزايا واصرف عذاب النار عن جملة من بي يتخلق من أبناء زمن وجملة الإخوان من أقارب في الدين أو في الدين والأجانب، فليكن حصنا ودأبا يا صمد. تولني ولا تكلني للأعداء وارحم جميع المسلمين أبدا. وصليا وسلما سرمدا على محمد وسيلة لك، وليهب حسن الختام عندك، ولتصرف صلاة لصحابة عن آله وهب لي الإجابة، ولتصرف صلاة لصحابة عن آله وهب لي الإجابة. Hadiya Sëriñ Saliou Mbacké. Ci ak wéram, yow it ñu ngi la koy ñaanal. Yàlla na Yàlla wane kéemaan ci sag dund, wane kéemaan ci sag wér. Ndax sëñ Xaadim, am na ñoo xam ne ñu fi yàggee dinañ liggéeyal sëriñ bi. Loolu rek mooy seen yitte. Léegi dama koy ñaanal ba mu yàgg ma ne ko yàlla na nga doon ponkalum liggéeykatu sëñ Tuubaa. Ñaanal ko saa bopp ni nag yàlla naa nekk ponkalum jàngkat. Mboolem ku ci nekk nag li ngay def mooy sa yitte, yàlla na nga ci nekk ponkal. Ponkal moo xam ne da nga ciy liggéey, da nga ko bëggee nga koy amee. Ñaanuk sëñ Moussa Ka ga rek. Waaw. Ñaanuk sëñ Xaadim, sëñ Moussa, yéen ñëpp rek. Ñaanuk sëñ Moussa Ka gu mat googu. Day ñaan ci dara ji sëñ Tuubaa yi. Mboolem ñi sëñ Tuubaa jur ak ñim seexal ak ñi am dara ci moom, kenn ku nekk mu tawasul jëm ci yow. Ba mu yàgg mu daal ni taxawlu naa nag. Yaa xam li gën ci ñun tànnal nu. Li nu wax ak li nu waxut defal nu. Waaye suñu liggéey bi yàlla na tàbbi foofu. Li nekk ci suñuy xel ak suñuy xol te mënuñu ko tudd suñu làmmiñ, moo nu ko gën a xam. Sëriñ benn ko gën a xam. Rabi aajo yëpp yàlla na ko ni tell ak fetal mu ni gàng. Sunu aajo faju tey ak ëllëg, barkeb xasida yi Borom Tuubaa yi. Jërë ngeen jëf.
Yàgg fi lool te wér. Waaw, Baye Jili, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ndax bu fi yàggee te wér, te saa borom gën kaa kàttanal, defal ko wér, defal ko kàttanu poos ba li mu yéene lépp mën koo matal daraje sëñ Cheikh Saliou. Suñu xol sedd na lool.